Lii kay waxuma la marché, waaye da koo romb di dem. Lii luuma la, mais nag da ngeen di comprendre nit ñi rek. Xëy na yitte yeeg soxla yi tamit moo tax ak jaaxle gi, jaboot yi mënuñoo toog, loolu moo andi lii yëpp. Mais nag Yàlla baax na, masque yi moom ne nu nit ñi mën a def nañ ko continuer, vraiment dina baax, ndax teel nañ ko jël jël bu njëkk te yaakaar naa dina am mucc, incha Allah.
En tout cas tey, depuis ce matin 7 heures, man ak préfet wër nañ marché bi. Gan gañ fa fekk mooy ki indi ay légumes, yor camion doon ko jaay, ñu fermer camion bi, wax ko mu dem ñibbi. Maintenant nit ñi nag, li ñuy tuddee gan mën na nekk village yi nga xam ne ñoo ñu wër, fu mel ni Sanc Seex Sow, Mbàpp, Kër Sunt, Kër Naal la. Ñooñu presque ñooñu ñoo leen dëkk, ndax am na fi ñoo xam ne sax am nañ cantine si biir dëkk bi. Waaye su dul loolu, bépp koo xam ne gan nga fi, wax ne nag Tamsir mi nga yor moo yor division marché, waxtee nag Tambène mi yor nekk président marché bi, képp koo xam ne ñëw nga fi di gan, ñu fexe ba nga jël say bagage dellu fa nga jóge woon.
Yàlla man mii fàtte sama masque bi may ñëw, gis nga maa ngi moytu nit ñi di leen bàyyi xel. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla mooy aar jàmm bi, te yaakaar naa sabab gi ñu sabab lu nii yëpp dina ci sotti ndox mu sedd te dañ koy daan, incha Allah. Nit ñi tam kenn mënoo xam nooy def ba ne wàññeeku leen. Boo waxee ñee di kaas, waaw mënuñoo toog, affaire yooyu mooy loolu, da ngay ree ba tas. Mais nag Yàlla baax na daal, waaw, Yàlla baax na, nañ ko diis lépp dina baax, incha Allah. Nañ respecté masque yi rek.
Dañuy bañ transfert luuma bi si biir marché bi. Loolu moo tax gouverneur ak préfet ak maire yëpp ñu fexe ba nga xam ne 7 heures ñun dañuy taxaw fii ak suñuy ASP. Képp koo xam ne xàmmuñ la fi wala xamoon ne ni luuma ngay jaayee, soo fi naree ñëw ñu aaye la ba boo fi ñëw, parce que rassemblement bi la ñuy bañ. Dégg nga loolu, si loolu tamit tax na ba nga xam ne tey soo demee marché depuis démb, képp ku fay dugg dinañ fexe nga takk masque. Soo takkul masque doo dugg si marché bi. Moo tax depuis 7 heures man ak préfet ak division recette ñu ngi si marché bi di surveiller.
Suñ sañoon lii du am, comme dañuy aaye regroupement yi, te fi mu nekk ni marché moom moo raw luuma. Jaaxal nañu, cas communautaire yeeg yëpp mun na fi am, ndax ñëpp a fi daje, ñëpp a fi daje fi mu nekk. Ñun kay tiit lañ def fi mu nekk, sëñ bi. Ñu ngi fi fees dell, sëñ bi, ñu ngi fi fees dell, amul naxante. Ñoo fi ñëwaat, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci biir marché bi nekk fi te mënuñ ci dara. Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu. Tey sax préfet ñëw na fi ànd ak monsieur le maire. Sincèrement def nañ ci aussi, indi nañ fi ay aide, may si nañ ñu ay masque. Liñ def moom, loolu moom apprécier nañ ko bu baax moom, sincèrement.
Ah, kumbaay marché moom ak bu njëkk ba ak léegi du benn. Marché bu njëkk daa xumboon, dañ doon jaay boo kii, waaye léegi daal corona bee tax. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di gërëm waa mairie beeg waa dëkk bi, autorité yi, ndax ñu ñuy jàppale bu baax si ay masque, di ñu dimbale si yu bëri daal, di ñuy dimbale si aide bi sociale bi ñu wax noonu. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan ñu askan bi rek li xam ne ñoom la ñuy tere ñu bàyyi ñu muy dajaloo bi ak embouteillage yenn yi, ñu jàpp si yoo xam ne nii daal mooy gën ba affaire bi jeex. Ñuy ñaan Yàlla daal mu dindi ko fi. Fan yi moom dëkk bi tar na lool si ñun, ndax njaay mi të nañu, waaye nag sant Yàlla rek.
Marché bi par rapport ak ni meloon bu njëkk, actuellement nii moom bëri na nit. Waaw, foo nit ñi ni ñu doon ñëwee, ñi ci àll bi ñëpp a ngi ñëw, kenn ku ne. Mais nag bu ñun dem bu ñu ñëwee danañ xam nu ñu leen di placé. Toujours dañuy éviter mu ñuy groupé. Fu ñu groupé rek dina ñëw aaye leen, ne leen dañuy daw si ñun ñoo dañuy daw si dépense. Mais nag dañ leen di aaye, ñun itam duñ nangu ñu taxaw en place nii, ñoom ñu dem di groupé. Waaw, duñ nangu ñu groupé, mais nag bëri na nit.